Ñëw xool si suñu ruq bi, ziyaare ko, ndax yow nag borom xam-xam nga, yemoo rek ci xam-xamu yëfi àddina, mais xam-xam beneen mbir bu gën a ésotérique nga. Kon sa ñëw fii, wax dëgg Yàlla, surtout nag ci deuxième numéro Diisoo ak ADF, mbégte la. Ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégalais yi lay teewlu.
Asalaamaaleykum Sénégalais yi safoo yëpp, Public Note yëpp, safoo Public SN. Aïssatou Diop Fall, di ko nuyu, di ko ziar, ndax moom bu ñuy bind ëllëg taarixu Sénégal, daf ci am pàcc boo xam ne dañ koy jagleel tas xabaar. Moom mii daf say dugg. Aïssatou dafa am benn lu muy naxee ñu bari, mooy moom fa ñuy jàngee journalisme fa gën a kawe fa la dem.
Da nga baax.
Muy fii si CESTI ak fële ca France. Moom dafa am carte presse wu France. Ñaar journaliste ñoo ko fi am?
Dama naa bëriwul de.
Néew. Moom mii moom la toogaale. Moom tey soo ko tegoon TF1 wala nga teg ko Canal Horizon, CNM, ñooñu ñoom ñooy moom dayoo foofu, moom jàngam foofu dem. Léegi nag suñu borom may ko xel bu gudd.
Da nga baax rek.
Xel mi dem si wàllum sociologie ak psychologie. Sociologie mooy jànginu nit ñi, ni ñuy dundee, ni ñuy dëkkee. Psychologie nag moom mooy xelu doomu aadama, lan mooy tolluwaayam. Moom mu xam ni sociologie Sénégal ak psychologie Sénégal du niveau boobu, mu ñëw ba ci seen suuf, ñëw tolloo ak ñëpp, di jëflanteeg ñëpp. Te fu mu jaar wane fa dayoo boo xam ne diggante Walfadjri ba TFM ba GFM, wane fa dayoo boo xam ne Aïssatou xajul ci benn bool. Moo tax ber daaraam rek la mën a def. Daara gi nag, Aïssatou nee na ab ruqu la. Léegi dafa wax dëgg, dafa may fàttali Hosni Moubarak ba nekkoon jiitul Égypte. Dafa ñëw di ziar fële ca Al Jazeera. Mu ñëw fekk mu toll ni ruqu Aïssatou Diop Fall bi. Mu ne leen: "Yéen, coow li am si àddina bi, ruq bi ngeen."
Wallaay wallaay.
Kon Aïssatou Diop Fall, ruqam bi tey am na si 500 000 abonnés. Amul télé bu ko fi am, kenn xalaatu ko fi. Tey ñun ñëpp gis nañ, booy seetaan tey journal télévisé bu ay RTS, nga koy xool ci YouTube, wala ay TFM nga koy xool ci YouTube, wala ay Walfadjri nga koy xool ci YouTube, nga xool ñaata nit ñooy seetaan. Kan si ñoom moo xalaat am 500 000 abonnés? Ñoom ñëpp raw na leen ak doos. Toog nag jàpp ñàmburam di wane ne jigéen day mën góor. Jigéen moom bu jógee taxaw ne man fu sori laa bëgg dem, amul kenn ku ko mën téye. Te ay so tey 500 000 abonnés la ñuy wax ci Public SN bi de. Waaye est-ce que boo amee 5 millions, kañ natt fi la kañ ngay am 5 millions? Te looy mérité looy Mérité la, parce que yow yaa ko liggéey.
Boo ma ko ñaanalee ma am ko.
Public SN kañ la commencé, kañ lay am 500 000 abonnés?
Wallaay.
Ah, loolu mu tekki yaa ko liggéey, sa liggéey. Suñu borom moom lu leer la wax.
Dëgg la.
Nit ki li ngay liggéey moom ngay fay.
Dëgg la.
Kon nag ñëw fii moom vraiment sama xéewal la.
Da nga baax rek.
Ndax yow mi Aïssatou, amul tey ku buggul toog ak yow si jotaay fii ci réew mi.
Da nga baax.
Sa jotaay bii nga tàmbali, Diisoo ak ADF gii, nga xam ne bii mooy ñaareel numéro bi. Fu ma laa tàmbali, man ma ñëw. Ñi nar a buuxante ñëpp, Aïssatou moo leen di seppi nag. Kii dina ñëw, kii du ñëw, parce que ñëpp fii bëgg a ñëw.
Wallaay dëgg la.
Ndax yow.
Wallaay yow yaa baax. Non, dama kontaan ndaxte yow moom wax naa la ko sànq au antenne, nee naa yow yaa dugg ci histoire, ndax yow déjà professeur nga, di universitaire bu mag, macha Allah, fële ca Cheikh Anta Diop, di jàngal ay, nee naa jàngale rek kooku jaamu Yàlla bu rëy la, ndax am xam-xam ba pare am humilité di ko partager, di former suba ku nar a doon président de la République.
Di former un futur milliardaire, mais di former un bâtisseur. Te ñi ngay former ñoonu xamoo ñan la, ndax yow mi tamit dafa am ñu la former. Nga tànn métier yëpp, am xam-xam, macha Allah, dem ba université fi nga génnee di former waat ay génération future. Ba pare ñëw na dugg ci média, une autre formation, parce que da ngay former opinion publique. Te loolu nee naa sacerdoce la, waaye responsabilité bu rëy la, c'est une lourde charge, ndax ci ñi ngay former, mon frère, am na ku mën a dégg li fi ngay waxee, jëfee ko jëfin bu baax, am koo xam ne du dégg fi ngay waxee, jëfee ko neneen. Waaye yow, comme œuvre d'art, boo ko xasee ba rëdd ba tas ba joxe ko, moomatoo ko. Ku nekk ku ko xool moo xam nu mu koy interpréter ak la mu cay teg. Ba pare nga ñëw suñu métier, wax naa ko sànq, mooy nga réinventer la présentation. Yow yaa tax nit ñi xam nga chroniqueur léegi lañ ko galvaudé ci Pastef, ñoo yàq tur bi. Waaye yow ba ngeen di nekk le grand rendez-vous, di émission bu rëy boo xam ne samedi soir ñëpp doon toog seen télé 2STV, muy nuyu sama papa El Hadj Ndiaye, nga toog fa daal di transcender émission bi. Ñun ñii ñëpp ñu toog di ko seetaan. Ñu pare foofa, nga dem amaat beneen formation étatique, ndax n'est pas conseiller spécial d'un président de la République qui veut. Nga dem dugg fa. Balaa foofu dem nga ba tey ci li nga xam ne moom nga mel ci askan wi, mooy yow yaa njëkk nekk nitu média boo xam ne song nga élection Assemblée nationale, nga dem muy beneen expérience. Waaye bi gën a remarquable mooy ba lépp jeexee, ñëpp daw, ñii sàkki, ndax xam nga ñii ñu jiite dañoo semer benn régime de la terreur, benn cause boo xam ne nous en avons tous fait les frais. Ñu bari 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 daw, yow nga bokk ci lim bu néew boo xam ne xoolal fi nga jóge, piédestal boobu, conseil spécial, fi nga xam ne ministre d'État yeeg président d'institution yi daw nañu. Tey bu la neexoon, soxla woo alal, soxla woo dara, soxla woo ay vues, soxla woo dara. Li nga soxla mooy li nga xam ne moom la Yàlla def sa ADN, mooy jàngale. Jàngale boobu nag, yow outil la boo xam ne canal boo ko joxee doo nga soxla. Loolu mooy sa vraie passion. Nga daal di ñëw na dugg nag ci YouTube. Man maa la fekk si foofa, nga ñëw dugg ci YouTube bi di yëngal, di yëngal, di yëngal, nekk ci ba tey constance bi, ba ñii nga jaaxal leen bañ na xaar ñu jël ko noppiloo ko. Ba pare xool li garaaw li nga wax, comme li nga wax sànq, ñun ñii ñëpp on se retrouve finalement, ndax tous les chemins mènent à Rome. Yow nga jël yoon bi nga xam muy xam-xam. Boo xëyee le matin dajale ñëpp, xeeboo kenn. Yow ay identité ñu ñoo xam ne man xalaatuma toog ak ñoom, yow ñooñu ngay jël. Xaw ma nag, loolu beneen émission lay doon, parce que il faut ma def beneen émission yoo xam ne dañuy sa portrait boobu. Beneen émission la, am naa beneen bu may togg boo xam ne plateau pareegul, dinaa la ko woon bu ñu paree. Boobu moom foog nga ñëw fa ñu wax sa parcours, parce que c'est inspirant. Tey yaa ngi toogal, da ngay toogal ay nit di ko laaj ne ko taril saar, parce que yow mënee nga ci, macha Allah, alxuraan, mënee nga ci bu nasaraan bi, nga lu ne ngay def te sans jamais être méchant, sans jamais ridiculiser les personnes. Wax naa sànq ne da nga réinventé dîner de con bi, mais avec une grande bienveillance, parce que ñu bëri ci yow lañu siiwee. Waaye nga ñëwaat toog di waxee xam, di joxe xam-xam li nga xam ñii bu ñu génnee construire loo xam ne du dëgg, yow nga ñëw te mosoo wax un gros mot, mosoo saaga, mosoo xaste, ci xam-xam rek nga wax. Xam-xam boobu nga wax ne moo leen metti,